Ngone Diab, mën nga ci joxe sa xalaat par rapport ak xale yi li ñu wax quand même. Cheikh Omar Talla de am na lu mu ci wax. Cheikh Omar Talla lan la wax sax moom? Nee na moom Casamance la demoon de barki démb ah. Dégg naa waa Feeling Dakar, gis naa ñu titré su ma doon may Jomaay. Cheikh, il faut ma xool li mu wax parce que dégg naa muy wax su ma doon may Jomaay. Xaw ma nag lan la bëgg a wax moom Cheikh Omar Talla.
Loolu moom liñ ca mën a teg daa bari. Su ma doon maay Jomaay moom liñ ca mën a teg daa bari.
Waaw, Casamance laa jógee démb, su ma doon maay Jomaay. Loolu daal
Du ma fa jaar.
Loolu daal dégg naa Cheikh Omar Talla.
Su ma doon maay Jomaay du ma fa jaar.
Allez-y Ngoné, ma bàyyi la nga wax.
Wax naa ko keroog de. Wax dëgg Yàlla, bu Ousmane Sonko. Yaakaar naa ne kàddoom rek la am, ndax Ousmane Sonko ku ko xam-xam nga ne borom xol bu rafet la.
Dëgg la.
Ousmane Sonko lu rafet lay wax. Ousmane Sonko du mës a joxe accord ne bu Jomaay ñëwee def leen ko nangam wala def leen ko nangam. Lu rafet kese lay wax parce que loolu la xam. Ndéem moom moo génnoon ne problème am na. Ba xam nga ne patriote yi ma gis ba ñuy sax ba 72 heures Ousmane Sonko, ndax xam nga ne ñu ngi ko commencé. Seen 72 heures bii gisuma dara lu koy tere bañ ñu ci sax ba boole ci Sonko, ndax démb ba démb sax yaa ngi dégg ñu naan Ousmane Sonko.
Daa bëgg a
yaa ñuy joxoon, yaa ñu joxoon fa vert, waaye fu mu toll nii yaa ñu ñaan waaye bañ nañu. Parce que gis nga Abdou, yow kii Bamba, dafa am leen loo xam ne lu bëri da nga ko war a sóoraale sa àdduna. Parce que wor moo baaxul. Wala ngay waaj a wor, wala ngay jéem a def loo xam ne yow ki la def li la doon bu ko fàtte. Li may wax ci saa su ne, nee naa la Yàlla du yónni kenn di ko du jox kenn main à main. Koo gis rek am na ci fu mu ko jaarale, waaye ka la jaarale, waaye ka la tingoom ba ñëpp seen la. Tubaarikàlla macha Allah, ka la teg ci doxam tingoom la ba ñëpp seen la, kooku da nga koy respecté. Waaye pour Casamance gii, tubaarikàlla macha Allah, Sonko da joxe na ndigal, te ndigal moom patriote yi ku ne xam ne ndigal jëfe la. Waaye comme Casamance nu mu toll noonu yëpp ak doomu Casamance yi fa seen xol toll go doomu Casamance yi, wax dëgg Yàlla président Ousmane Sonko joxe na ndigal. Man moom dama part ba mu joxee ndigal sax man sama xol xaw naa fee, xaw naa fee. Waaye damaa xam ne tournée bii ñuy tournée, tournée économique lañ ko tuddee, waaye tournée bii ci politique rek la bokk. Ci waajal rek li nga xam ne 2029 la rek. Ci tournée bii loolu lañ ci gis.
Ak élection locale yi.
ci tournée bi Loolu lañ taxaw, te Ousmane Sonko moo njëkk a taxaw wax ne carrément dina wër Sénégal def li nga xam ne mooy tournée, ñool bëtikuwaat njëkkantu def li nga xam ne mooy loolu.
Parce que bientôt élection locale yi mi ngi ñëw.
Waaw, léegi nag ñu commencé waat di def loolu. Billaahi wallaahi taalaahi, man de waa Casamance maa ngi dellusiwaat di leen ñaan comme ni leen ko Ousmane Sonko ñaanee. Waaye boo gisee mbir mi, boo ko xoolee nga xam doomu Casamance Ousmane Sonko moo fa juddoo, yaroo fa, màggee fa, fa ñu teg Ousmane Sonko ak fa ñu teg projet bi, fa ñu téye Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bu bëtam xonkee rek doomu Casamance seen bët xonk.
La grande voie. Loolu liñ lay rus rus yàgg ko sell ki yëpp duñ ko maye.
Déggoo li ma la wax.
Duñ ko maye.
Déggoo li ma la wax, tax ma ne la bu dee am na ci ñi tey dégg de, waaye xam naa dana ci am ñoo xam ne ay ñàddari lañ.
Man de dégguma. Man de dégguma.
Seen xol du neex ba duñ ko doxee noonu.
Les femmes de boîte sacrée tamit dégguñu.
Waaw.
Femmes yi génn nañ démb def nañ seen sortie. Man ki suba ba léegi ñoom lay seetaan.
Man daal xam naa ne daal wallaahi mënoon naa tëb sax tëjee Casamance te bañ koo tijjee. Damay ragal ne président est-ce que bu tijjee Casamance dana am lafu sax jàll jàll feneen ak feneen.
Moom dafay waroon a bàyyi Casamance wóoy ko.
Waaw.
Ni ñuy wóoyee gerte.
Ok.
Macha Allah, Yàlla Yàlla suñu borom def jàmm rek def salaam.
Amina, sànq ba tey, ok, allez-y.
Mais Ousmane Sonko daal war yi ñuy teg Ousmane Sonko ak d'après li fi jot a xew ñu gis ko ci ba ca nday caabi mu yor caabi coalition bi. Téye ko di duggal ku ko neex, du génne ku ko neex. Ñuy xorñoñal Ousmane Sonko, di mettital Ousmane Sonko, di jël ay mbir yu bari, donte jàmm am na fi waaye am na lu fi jotoon a jaar, waaye dafa am loo xam ne seddul ci xolu patriote yi ba tey. Mi ngi des seen xol ci saa su nekk. Waaye nag comme ni ñu koy waxee, ndigal jëfe la rek. Bu leen seen kilifa ñaanee, bu leen seen kilifa ñaanee, wax dëgg Yàlla war nañoo bàyyi.
Kilifa gi moom Bi pa moom
Waaye man Casamance ca na ma leen xamee, doomu joolaay, doomu soosey, doomu mankaaji, ca na ma leen xamee ak mbëggeel geeg cofel yi, man mi dem ci terrain meeting bi ba jàkkaarloog femme bois sacré yi. Waa Casamance mbëggeel ak cofel yi ñu am ci Ousmane Sonko, ah ku dugg ci garde Ousmane Sonko dootoo ko defati.
Laay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla suñu borom def jàmm. Président Diomaye tubaarkàlla, Yàlla na la fa Yàlla defal jàmm, Yàlla na la Yàlla may xolu muñ ba dugg Casamance ak jàmm te génn fa ak jàmm ak salaam.
Ok, allez-y Amina, comme yow da ngay cabaxal rek sànq ba tey.
Damay
Ok, bu ngoonee wax moom da koy kii rek.
Waaw, day cabaxal rek.
Waaw, di ko
Léegi moom boo ko joxee moom boo ko joxee rek moom
Léegi nag jëlal, léegi nag yow analyse, yow jëlal sa bos nag.
Léegi man li Ngoné wax. Vraiment ci côté boobu tey d'accord ma. Parce que xam nga lan moo tax d'accord ma? PM ñaan nañu loolu. Mais dañuy tourné waat ñun njabootam gi mu njaboote ñu ñaanaat ko. Parce que nag am na loo xamante ni si ñun ku ko laal laal ñu. Moom bu mënee amee xolu baale, xolu jéggale, ñun peut-être amuñu boobu xol. Te li ñu seen muy ñëw, seen ko muy dox di ñëw, buñ ko mayee kër ci biir ñag bi la jëm.
Kon donc ñun duñ nangu loolu. Femmes yi waa Casamance yi, boo déggee seen sortie bi ñu wax, nga xam ne xol lañ waxee, ba ci wax nañ ba ci bale bi nga xamante ne si moom lañ joxoon président Diomaye pour mu balee ko. Bale boobu nekkete du woon bale kese. Yooyu yëpp wax nañ ci. Kon donc bu ñu waxee ci loolu ba pare, PM ñëpp xam nañ ko, gor la, garmi la, gararat la, du wax lu ñaaw, du ko def. Lii muy def nii yëpp maslaa la.
Ok.
Mais moom xëy na moom am na xolu maslaa, mais ñun duñu maslaa.
Fama Kassé.
Ousmane Sonko am xol bu rafet Naa jóg sax ànd ak moom gunge ko.
Fama Kassé tamit, allo? Allo?
Ndax bañ lu ñaaw.
PM dafa baax, xol bi moo rafet.
Ay, allez-y, continue. Fama dafa mel dégguñ la de. Allo? Mais libre la nekk, mais bon, ñoom xam naa réseau la.
Te 72 heures boobu ngay wax noonu. Su sama suñ suñu waa team vraiment commencé nañ sax, commencé nañ, mais.
Comme dañuy ñaaw ak Sonko ndax ñu leen bëgg a ñaan.
Duñu ñaaw ak moom parce que dañ koo bëgg. Ñun luñ mën a wax ci moom tamit duñ sori, mais ñaan lay doon. Dañuy tourné ñaanaat ko mu may ñu lii rek pour boycott bi ñu mën koo def ni mu waree. Moom nañu bàyyi rek ñu doxal. Moom nañu bàyyi ñun ñu doxal. Femme yee nekk Casamance moom xaw ma kan, waaye ku fa jaar dootoo ko defati. Xol lañ waxee. Ñoom nee nañ Ousmane Sonko lañ bëgg. Moom la ñuy topp. Ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bëggul bëgguñu la. Loolu kay wax ju leer naa ñi la xaayaan nag ku dégg séeréer. Te ñëpp xam nañ doomu joolaa, ñëpp xam nañ doomu làkkat, deretu làkkat bu nekkee sa yaram doo tricher, doo war.
Mais am na question foofu, Bamba.
Allez-y.
Dama gis ne président Macky Sall ko sonaloon Ousmane Sonko la politiquement. Xam nga lu nekk daj nañ ko ñoom ñaar, daa nga leen gis. Macky Sall pourtant malgré loolu lépp da doon dem Ziguinchor dafa def ay tournées te kenn du ko yuuxu. Te Macky Sall fi mu jaar ak Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye kenn ñaarul Yàlla sax mu jaar fa ak Ousmane Sonko.
Ah, bi mu commencé ñaaw Macky
Mais pourquoi ñu war ko yuuxu, Bamba? C'est-à-dire dafa am benn mot boo xam ne dafa nekk ci biir Pastef.
Mooy?
Muy patriote. Bamba, le mot patriote, il faut ñu xam nag dëgg-dëgg mooy lan, Bamba tamit. Bamba, nan la président di jógee di dem ci benn région, mu leer la ne président bii di ñëw moom njariñ du kese la fi indi, mais Bamba, pourquoi ñu ne dañ koy xaar pour di ko yuuxoo?
Mais président bi ñoom ñoo ko fal, moo tax ñoom xam nga.
Da nga naan bokk nañ ci ñi ko fal. Bamba, lii ngay waxee nii, déedéet, bu ko waxee da nga naan ñoom dañoo bokk ci ñi ko fal.
Yow
Mais Touba li ñu wotee.
Ngom.
Ziguinchor, est-ce que xam nga ne wuy ma rek wax la région de Diourbel.
Waaw.
Li fi nekk ci électorat moo ëpp li nekk ci région de Ziguinchor yëpp.
Ngom.
Non, maanaam non, Bamba, gis nga fi ne nii dafa am loo xam ne nii.
Waaw.
Da nga naan dañoo bokk ci ñi ko
Baal ñu jël Fama dellusiwaat ci allo.
Allo Bamba, maa ngi lay nuyu.
Fama, maa ngi lay siyaar bu baax, alhamdulilah.
Di leen wàcc waaye di nuyu Ngom.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Di nuyu Ngoni, di nuyu Amina, di nuyu Ndeye Khady. Bamba, boo gisee Ousmane Sonko génn def déclaration bi. Yaa ngi seetaan grand théâtre bi mujj bi mu wootee ne naan journée des martyrs. Dafa tudd Diomaye, salle bi commencé yuuxu. Gis nga da leen a joxoon loxo ne leen du lii laa leen di wax.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ñu ne tekk ne ko baal ñu, baal ñu. Bamba, ma lay xamal leen Ousmane Sonko lii déclaration bi mu def. Defu ko pour waa Casamance rek. Sénégal gépp la ko wax. Ay patriote nekkuñu Casamance, donc dafa def déclaration ni fépp fu mu dem dañ ko accueillir, teeru ko, teral ko. Mais féppiwul ne waa Casamance accueillir leen ko, ngeen teeru ko, ngeen teeru ko. Sénégal gépp la ko wax. Parce que Bamba xam na ne bi mu ne problème am na, nit ñi fu patriote nekk am na ñu mer, am na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak seen sago. Lam yàgg di wax rek moom lay yax wax di ba léegi. Képp koy patriote na nga ànd ak sa sang-froid, ànd ak sa dal. Man nag su ma dee patriote mu génn keroog grand théâtre ne da ngeen a war a xawma lan, yéen patriote yi ànd ak seen sang-froid. Te Ousmane Sonko heure bu génnee def déclaration ne patriote dafa war a teey, da ngeen a war a teey, war a ànd ak xawma lan, am na benn mot français bu muy wax.
Retenu.
Mais bi loolu amee grand ah waaw kay da ngeen a war a am retenue. À chaque fois mu fàttali ko ñi nga xam ne ay patriote lañ. Parce que nit ki Bamba du boo meree rek lu la neex ngay def, lu la neex ngay wax. Da koy wax ci biir waxam. Ousmane Sonko ñun, Ousmane Sonko Sénégal defal na fi nit lu ne, Diomaye Faye la mujjee. Defal na fi nit lu ne en même temps ci gouvernement bii nga xam ne moom la porté au pouvoir, am na ci ñu nekk ci gouvernement bi ñu bokk Pastef ñoo xam ne buñ sañoon tey mu jóge ci premier ministre. Te toog danaan leen am leen retenue. Nit ak loo mer-mer da ngay ànd ak sa sago, parce que mën ngaa wax loo ñaaw, mën ngaa def lu ñaaw, nga toog ko réccu.
Mooy gaañ bi ñu interpellé barki dem ba mu taxawee ci ndaje bi amoon Grand Théâtre, dañuy jëli Diomaye Faye pale mi ngi ni ñu arrêté. Nit ki loo mer mer, àndal ak sa sago, sa kilifa à tout moment di leen koy fàttali, di leen am retenu. Bi li amee Grand Théâtre, moom mu déclaré tournée